Dese dafa bëgg a photo woo mbedd Ndakaaru yi la bëgg, parce que fu mu taxaw ngeen fekk ko fa filmer ko, day photo.
Day photo.
Photo.
Mais Barth dekk jiboo ci ci dëkk bi nangu meere
Billaay day Snapchat lay def. Xam nga Macky Sall mi ngi nii nekk influenceur, kii snapper la bëgg a doon, parce que fu mu taxaw ngeen fekk ko fa di filmer. Filmer dong la fi dese.
Macky Sall léegi influenceur la quoi.
Influenceur la, parce que ci internet bi lay nekk di woo appel WhatsApp ak appel direct ak di def ay vidéo di yónnee. Yaa ngi dégg? Kii nag snapper la, parce que mbedd yi ngeen ko topp noonu di filmer. Snap lay def ak photo, snapper la.
Est-ce que du yaa yow yaa ko jàppee ni snapper la wala Même ci jëm boppam yaakaar na ne moom moo nekk ci ay dëggam moom.
Dégguloo ma, xam nga tey Waa léegi dama lay wax benn affaire. Tey su ma toogoon ni man de, su ma toogoon man ba ma yëg ni maire biñ ma jox waa ma dem élection, sama bureau man ñu gañe ma. Billaay boo ma nee toogal noppal nga ma. Dinaa dem gëstu ji lan moo tax sama bureau nit ñi bëggatuñ ma. Dégguloo ma, ma wax la benn affaire. Barthélémy Dias, xam nga tey lu tëb rek ku dëgg day sax ne Ousmane Sonko ma tegal day du dëgg.
Jubóori.
Léegi waaw, non, dama lay wax rek, xam nga Ousmane Sonko, ma wax la benn affaire. Ousmane Sonko ay sax ma ñu bëri dañ koy tooñ, xam nga loolu. Du président bi. Premier ministre bi. Premier ministre dañ koo fal, président ko fal. Léegi fan la tegalee day? Te ngeen yem. Léegi nag yow bu dee lu ñu sëf nit, mu dem sëfi ko Ousmane Sonko pour affaire bi ñun ni ne non Sonko la, parce que xanaa loolu koo song mu dem laaxatu ji ci noonu Sonko yi. Affaire Sonko du affaire bii.
Du affaire Barth.
Non, affaire justice la ak moom. Moo tax ma ne la justice, est-ce que duñ ci waxtaan tamit mu dimbale ñu? Ku ñawlooti sabadoor mu ñawal la sabadoor, mais ku ñaw la sabadoor mu ñawal la pàncaam. Man kay bañ naa ko ba ne ñi ko àtte woon booba, ñooñu anañu? Est-ce que duñ leen delloosi? Parce que boo yi ko doon attaqué, boo ko seetee, boo yooyu ban intérêt la Barthélemy amoon ba ñooñu ñëw di ko attaqué?
Loolu tamit.
Parce que biñ ko attaqué, dafa mel ni comme ni dafa am ñu leen yónni. Léegi bu doon exemple bi, bu doon Sonko mooy yónnee ci Barthélemy Dias, Sonko xanaa day yónnee ci ku xam ni kooku mën na koo teree doon lim bëgg a doon. Mais ku xam ne li nga doon Sonko moo la ko def, est-ce que soo ñooñu tal nañ yónnee ci yow kenn? Dégg nga ma wala dégg loolu?
Dégg naa la bu baax.
Xam nga tey dafa ne booy yi dañ leen a yónni.
Na leen a yónni, waaw.
Du dëgg? Xam nga génn naa ci contexte ne la kii njiitu njiit ak njiitu say nit. Pour man njiitu ay nitam la, parce que boo nekkoon njiit, xale yooyu di nga jàpp ni yaay seen njiit, nga jéggal leen. Ak ki nga xam ni yaa dëkk ak moom. Mais léegi dañ leen a yónni, mais ñi leen a yónni, xanaa ñooñu dañoo yónni booy yi ni ah kii Barthélémy Dias mii kat suñ ko bàyyee mu circuler, li ñu bëgg a def Ousmane Sonko, kon Ousmane du fallu. Parce que moo Ousmane ëpp ko doole. Mais moom boo ko doon boole ci moment boobu ak Ousmane Sonko, Birame Souleye sax a ko ëpp doole. Ay ñoom Mollah Morgun sax a ko ëpp doole.
Moom Barth.
Léegi waaw.
Ah, mais Djibo nag Barth ngay tëkkale ay Mollah Morgun.
Léegi nag kon Non, ci booba laa wax, ca booba.
Ca booba,
Muy tuumaal mais booy. Léegi booy yooyu ban intérêt lañ amoon pour moom? Waxa rek. Ba pare ma wala dara. Est-ce que xam nga si politique, Macky Sall, pour man Macky Sall dafa bëggoon a rey Barthélémy Dias politiquement, mais fi mu ko war a reyee diire mu ne kii baal ma jox ko paaka bi mu rendi boppam.
Kon da nga jàpp lépp lu ko dal Macky Sall la.
Moo ko jox paaka mu rendi boppam.
Lan nga bëgg a wax?
Xam nga Macky Sall, mu bi mu fi nekkee da doon jéem a rendi Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Politiquement.
Ouais, politiquement.
Nit Ousmane fexe ba génn ci. Parce que Macky Sall dafa yoroon doole, Ousmane yor pexe. Est-ce que xam nga pexe bi Ousmane doon dégager ak doole ji Ousmane Sonko ak doole ji président bi yoroon dañoo xawoon tolloo. Léegi nag dafa xool Barthélémy Dias mu ne kii bu ma ko rendee du dee, parce que woo na ko fu nekk pour tëj ko, sottiwut.
Si la ko iri ba mu ñëw.
Ñu waxtaan.
Ñu waxtaan.
Mais moom, mais Barth nee na loolu mook Ousmane Sonko juboo nañ ci.
Waa xaara xaara xaara. Non, Barth moom ba mu bañ tëjee Sonko mu génn. Naan borom Ndakaaroo génnul ak nangam nangam. Yedd naa ko ci lii.
Daa gëm boppam.
Wax dëgg Yàlla, kon ba muy dem war dugg na ci. Mais dama ni Barthélémy Dias.
Mais sax xam nga ni Barth daa gëm boppam.
Non.
Ba tey da laan man maay borom bu borom Ndakaaru.
Waa non, dafa mujjee gëm boppam.
Waaw, bu mu jàpp Ousmane Sonko dee na tey bu
génnoon. Léeg-léeg nga yore fas. Ñu abal la fas. Nga jël sa teg teg ci, xam nga teg. Mooy li ñuy toog.
Li ñuy toog, waaw.
Nga dawal bi neex, nga dem ba naagu. Borom fas wi nangu fasam, nga yanu saw teg.
Looloo dal Barth.
Waaw, borom fas wee nangu fasam, bàyyi ko mu yanu teg gi. Teg gi nag mooy man maay borom Ndakaaru, borom Ndakaaru moo xeexul. Léegi kon gis nga ni moo Ousmane Sonko dara liyeetu leen.
Waaw.
Léegi nag bi ko Macky Sall wooyee, tagg ko, boole ko ci boppam. Ba ne boo demee neel sa papa Jean Paul Dias yaa ngi liggéey.
Yaa ngi liggéey.
Boobu Macky da koo jox paaka pour mu rendi boppam.
Kon da nga jàpp ni politiquement loolu moo rey Barthélémy Dias.
Da ko rendi kay, daf ko rendi politiquement parce que te rendiwu ko ci loxoom. Am nañu politiciens yoo xam ne Macky moo leen rendil boppam balaa muy dem. Mais am na politiciens yoo xam ne Macky Sall moo leen jox paaka ñu rendi seen bopp.
Te Barth da cee bokk.
Bokk na ci. Mun naa limal ñu bëri ñu xam ne Macky moo leen jox paaka ñu rendi seen bopp. Am na ñu xam ne moo leen rendil boppam. Waaw. Parce que booy seet lu gàtt loolu, Macky moo ko jox paaka mu rendi boppam.
D'accord.
Waxa rek. Borom ki ku gàtt ki rek. Wax dëgg Yàlla. Naka beñe dugub xaw ma kii café.
Waaw, Idrissa Seck.
Waaw. Macky ko jox paaka mu rendi boppam.
Moom doo war a ba seeti Ousmane Sonko, ah Idrissa Politiquement daf
Non, ana am la Idi. waaw, mais xaaral ma wax la. Macky Sall xoola Idrissa Seck. Temps bi mu jaaree ci Macky Sall, Macky Sall am lu mu ko wax. Mu seeti Ousmane Sonko. Bu doon nit la, foofu la waroon xam ne darajaam wekkiku na. Moom danaa nekk këram, ñoom Sonko di ko wër. Mu dem bay wër ñoom Sonko.
Waaw.
Déggoo ma, Macky Sall am na ñu xam ni daf moo leen rayal boppam, am na ñu xam ni ñooñu daf leen a jox paaka ñu rendi seen bopp politiquement.
Ok.
Te Barth mi ci ñu Macky Sall jox paaka ci la bokk, mu rendi boppam. Idrissa Seck, Macky Sall daf ko jox paaka mu rendi boppam. Ñooñu paa yooyu doon lax-laxi fii nii. Te dem ci kii bi gëmmal dóor ak ñooñu ñëpp, daf leen a jox paaka ñu rendi seen bopp. Parce que réew mi nii mënatuñoo wax lu nit gëm. Est-ce que xam nga njiitu seen kër sax mënatuñ koo doon? Ñi ma la limal nii, njiitu seen kër mënatuñ koo doon. Parce que xanaa nga nekk sa kër, ñu tëb rek ne la yaay borom kër gi, déedéet. Fu mu toll nii seen kër yi sax, boo leen waxee yaay borom kër gi, il faut waa kër ga woo leen waxtaan pour ñu xool ba xam.
Ba xam ñoom ñooy borom kër.
Parce que waaw, parce que tey indi la ba ci kanamu askan. Askan bi yépp toog.
Dëgg la.
Nga wax lu kenn sañ ta wax. Kooku mooy rendil sa bopp. Gëmal dóor.
Waaw.
Waxal. Ak député Macky Sall laa lu mu wax laa wax.
D'accord.
Waxal. Ak ngay ànd ak ay nit ba ñooñu fal la. Ñu jékki-jékki gis la ci ko xam ne sax yéene mooy nga dugg kaso. Ñaata yoon la Macky Sall bëgg pour Ousmane, pour Barthélémy Dias dugg kaso. Ousmane Sonko taxaw lànk.
Waaw.
Léegi bi Barthélémy Dias rocceekoo ci Ousmane Sonko. Kon wéetaay boobu mu wéet moo tax ñu dagg bopp bi.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax.
Boo xam ne buñ daan réunion ci ginnaaw ngay toog.
Sonko andi ko ci kanam.
Déedéet, ki la indi ci kanam, boo fa toogoon doo jóg ci kanam.
Waaye.
Man bu doon man la man. Xoola bu réunion musaan am, tegal réunion yi. Ci ginnaaw lay toog. Du ma fexe nag ba nga indi ma ci kanam. Ma bëgg a avancé waat, bàyyiwaat leen fa. Ñoom bi ñu ko indee ci kanam, dafa yaakaar ni dafa bëgg a am, dafa war a avancé waat, jiite leen waat.
Dafa yegg
Parce que yaakaarul woon sensu fi mu taxaw. Xanaa loo ay may-may. Yàlla mun na laa may, xamoo lim la may. Xoola te fekk na Yàlla dafa la doon jox loolu, jox la maire. Bu ko Yàlla naroon jox maire, jox ko président, jox ko leneen ak leneen. Bi mu nekkee maire, am na nu mu doon teeyee. Day bokk ci ñuy xëccoo réew mi.
Waaw.
Parce que man du ma dem ba xam ne paa yi yëpp dañuy dem retraite.
Ngay ànd ak paay.
Mu ànd ak paay bi ñuy dàq pa bi ñuy paay di dem retraite. Dañ koo langaamu yóbbaale ko. Léegi chaque jour da ngay jàpp ni samay moroom ñoo fi nekk, fekk na yow bind nañ sa tur ci paay bu yàgg te yëgoo ko. Turam. Ci paa yi dem lañ ko bindaale de. Fii pour mu jóg politiquement. Loolu Abdou dina garaaw de.
Du yomb, d'accord.
Gisoo Khalifa Sall bi mu gisul lu mu xam. Boobu ba léegi ndax dégg nga Khalifa wax?
Déedéet.
Yëngatuwul. Dafa nànd politique. Fu mu toll nii amaana bu jógee, du ñàkk ñenn ci réew mi jóg.
Moo tax day def tekk toog.
Non, yow nga toog ñuy suul ñenn ñi.